Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak mbir mu am foofee ne ci diwaanu Caajaay, di mbir mu doy waar ñeel nag benn élève bu nga xamante ni atum 2025 bi la waroon amal nag examen baccalauréat am. Waral daal moom nag nañ sax ci minute yi mujj daal lañ ko xam ne nag yow mi bac bi mënoo koo def ndax nag lii di say këyit baaxul. Mu nekk daal ab nakar ak tiis ak surprise bu nga xamante ni nag moom élève bi loolee am na ko gannaaw atum lëmb bu nga xamante ni mu ngi doon waajal examen baccalauréat bii nii. Noonu nag léegi daal ay moroom kontaan di préparer examen baccalauréat bi nag, moom itam sax mel ni nag ku nga xamante ni daf ci am ab gàcce bu rëy rëy, jubal këram nag, dugg biir néegam, tëju, jël paaka daal di jam boppam ci biir fukki jam-jam yu nga xamante ni daal nag doole tey jii nii moom moo andi sax yaram bi daal di gàllankoor. Yamul foofu sax nag, gannaaw jam-jam yooyu sax nee nag moom xale bu góor boobee ne dafa jël nag ab lamset sax bëggoon xotti boppam ci baat ndax bëggoon xaru yamale fi ay fanam. Lu ci mënti am nag, moom xale bi daal jamono bi mi ngi ci diggante dund ak dee foofee ne ci l'hôpital Thierno Mansour Barro bu Mbuur, ba nga xamante ni sax waa poste de santé bu Caajaay ñoom ñoo ko daal di rawale foofee ne. Mu nekk daal nag am mberteel bu nga xamante ni tamit ñi ŋànk jàng beeg njàngale bi am nañ ko bu ñu yégee xibaar boobee, ndax xale bi daal jàpp na nag kookee ne mësta tardé jàng dem sax. Leen rek moo ko metti daal moo di la nga xamante nag wax nañ ko ne nag ren ji bac bi mënu ko def ndax amul ay kayit yu nga xamante ni moom moo baax, maanaam daal kayit juddam baaxul. Lu ci mënti am daal, ñu ngi xaar ne nag xool ana fan la wànnit di mu ak gëtëm ci mbir moom ne. Lu ci mënti am sax daal, ña nga xamante nag ñoom ñoo bokk ak xale bu góor bi daal, ñu bëri sax jàpp nga nag bi ñu xamee ni que nag ay kayitam baaxul, waroon nañ ko wax ci njëlbeenu atum bi nga xamante ne daal moom la waroon def amal bakam ngir nag xool naka la koy réglé nag, ndax nekkoon na xale bu nga xamante ne daal xale bu amoon pas-pas la ci wàllum njàng. Mbokk yi, ñu dem itam nag ca quartier Njaareem bu Géejawaay, daal di nag àddu ci mbir mu doy waar wa nga xamante ne nag moo fa daal di am daal ñeel nag benn xale bu jigéen bu nga xamante ne nag mu ngi ci classe bu CM1. Moom nag neen daal moom moo daal di jël ëmb. Lu ci mënti am daal nag, nee nañ saa daal ka nga xamante ni moom moo di ay waajuram daal biñ leen yëgalee la nga xamante ni nag moom moo jëm ci itam nag seen ëmb doom bi sax, ci leen ko daal di yóbbee fële nga xamante nag moom moo di ci l'hôpital nag itam sax. Gannaaw boobu nag la leen xam ne nag seen doom ji dafa ëmb lu toll ki daal 13 semaine. Loolu nag tax saa daal ba itam nag tax ñoom ñii ñu daal di dem nag porte plainte fële nga xamante ni moom moo di ci commissariat bu Wakhinane Nimzatt. Loole nag saa itam nag nee nañ mu ngi doole daal moom xale bu jigéen bi, nee nañ sax bi ko yaayam bettee muy wax nag ak benn rappeur bu nga xamante ne nag mu ngi toll ci 27 at. Kooku sax neen daal xale bu jigéen bi dem sax ba ko nag moom mi gisul ay réglam. Lu ci mënti am nag, loolee sax moo daal jamono bii nee nañu moom mi nga xamante ne nag moom moo di rappeur boobee ne di wekki turu itam nag Xëch Kaana, lu ci 27 at, moom itam nee nañ sax jamono bi jàpp nañ ko ak beneen waay ju nga xamante ne itam moom mu ngi wekki turu M Fall, di ab informaticien, toll ci 25 at. Ñoom ñaar ñëpp daal jamono bi neen nag caabi daf leen daal di féetee ginnaaw gannaaw mbir moomee nag nga xamante ne nag jamono bi moom moo daal di lëmbee xelu askan wi. Neen daal itam nag mbiri daal moom xale bu jigéen boobu nee nañ sax yaa waajuram moo ko daal di bett rek muy wax ak ka nga xamante ne nag moom moo di M Fall, di waxtaan ak moom rek ne ko nag moom mi gisul ay réglam depuis itam nag 10 semaine. Loolu nag sax moom moo déclassé mbir nag. Lu ci mënti am nag, jamono bi neen sax ñoom ñaar ñëpp yóbbu nañ leen fële nga xamante ne nag moom moo di ca parquet bu Pikine Guédiawaye, di leen toppee rek daal mbirum détournement de mineur ak itam sax ëmbal doomu jàmbur. Lu ci mënti am daal, nee nañ nag mbir mi jamono bi ñu ngi xaarandi ngir xam ana fan la wànnent di mu njëkk gëtëm. Mbokk yi, itam rek ñu daal di addu ca coowal itam la nga xam te nag jamono bi ñu ngi ko doon ruumandaat fële ca pencum ndaw réew ma. Bu ñu sukkandikoo daal ci itam suñu naataango yi nga xam te nag ñoom ñooy waa Seneweb daal, xam ne nañu ko nag kii di El Malick Ndiaye di njiital Assemblée nationale nag, nee nañ sax moom mi déglu nañ ko fële nga xamante ne nag moom moo di ci division spéciale bu cybersécurité. Neen daal nag moom ci ab déclaration bi nga xamante ne nag moom mi mu ngi ko doon amal daal, neen nag moom mi sax daal dinay joxoñ baaraamu tuuma taskatu xabaar bii di Bachir Fofana. Neen daal kookee daal lu jig njaag tey jii nii moom mooy njaag, ndax kookee sax moom moo ko daal di tuumaal ni ko nag moom mii di El Malick Ndiaye dafa daal di jël rek la nga xamante nag moom moo di ay marché jox ko benn waay bu nga xamante ni mu ngi yokki turu Cheikh Gueye, te kookee sax nekk na nag ak nit ku nga xamante ni jamono bii nii dañ ko daal di placé sous contrôle judiciaire, donc ko toppee nag mbirum corruption. Lu ci mënti am daal nag itam nag kàddu yooyu daal nee nañ sax loolee la El Malick Ndiaye daal yëkkati. Lu ci mënti am nag, moom El Malick Ndiaye daal li mu xam ne rek moo di nag mbir mi dafa war a leer naññ, ndax daay itam nag waruñoo nangu daal ay nit di jël ay xibaar yoo xam te nag leerul ngir nag daal di nag gàkkal la nga xamante ni moom moo di seenub der.
Lu ci mënti am daal nag, moom El Malick Ndiaye sax jàpp ni daal dafa am ay nit yu nga xam te nag jamono bii lenn rek moom moo di seenu pexe daal moo di fexe rek ba itam nag gàkkal deram ca foofee ne mu nekk moom moo di ca pencum ndaw réew ma. Lu ci mënti am daal nag itam sax ki nga xamante ne nag moom moo di Papa Djibril Fall, moom itam sax di ab député nag, nee nañ sax moom bi mu demee fële ca pencum ndaw réew ma démb daal daane itam nag yëkkati ay kàddu, jàpp ni daal moom mi nga xamante ne nag moom moo di El Malick Ndiaye daal tey jii nii moom moo daal di tëju rek ka nga xamante ni moom moo di Bachir Fofana. Muy sàkku daal nag ñu daal di koy bàyyi, ndax nag mbir mi daal nee nañ sax mbirum politique la nag, warul àgg sax itam nag ba yoon di ci am itam nag loxo. Kàddu yooyu itam daal moom Papa Djibril Fall daal dina ko yëkkati ca kanamu ka nga xamante ne nag moom moo di El Malick Ndiaye foofee ne ca bërëbu pencum ndaw réew ma. Keneen itam nag ko àddu rek mbokk yi daal moom moo di jëwriñ bi nga xamante ni nag moom lañ dénk mbirum fonction publique fii ci diwaanu Sénégal nag di Olivier Boucal. Moom nag daal na ñëwaat bu baax a baax nag ca la nga xamante ni daal moom moo ñeel mbirum administration sénégalaise. Moom daal nee na sax daañu amal nag ay audit yu bëree bëri daal itam nag ngir nag déglu ña nga xamante ni nag ñoom ñoo nekk fii nii ci fonction publique bu Sénégal. Loolu lépp daal li ko war rek moom moo di nag leeral itam nag yenn ci ay nit yu nga xamante ne nag jàpp nañ ko sax ñoo ngi ne liggéey ñu sax di fayeeku rek. Loolee nag nekk daal lu nga xamante ne nag tey jii nii jaarul benn yoon ci yoon. Loolu nag la Olivier Boucal daal di xam ne daal nee na sax moom daal fa ñu jëm daañu itam nag sóor daal la nga xamante ne nag moom moo jëm ci mbirum audit yooyu ne. Mbokk yi, dañuy itam rek daal di dem fële nga xamante ne nag moom moo di ca Touba Mbacké, daal di dana wax ci dogal bi nga xamante ne daal moom mii di préfet bu département bu Mbacké di Khadim Anne daal démb jëloon na ab dogal ci samedi bi nag ngir daal di nag dëgmal la nga xamante ni moom moo jëm ci daal démolition ca immeuble bu nga xamante ni nag nee nañ sax mi ngi nekkoon fële nga xamante ni moom moo di ca marché Ocass. Immeuble boobu nag ñu ngi koy woowee daal bâtiment El Hadj Mbacké Kébé. Loolu daal nag nekk ab R+2 bu nga xamante ne daal neen sax dafa commencé woon soppeeku, te nag loolu daal ëllëg ci biir nag mënoon na itam sax andi ay gàllankoor ak gannaaw bi ñu nemmee ko daal ay immeuble yu bëree bëri di daanu fële nga xamante ni moom moo di ci diwaan Touba. Jamono bi ñuy wax ak yéen sax ñaar ci ay immeuble daanu sax itam nag ay nit ñu bëree bëri jaaree fa daal di ñàkk seen bakkan. Loolu nag moo waraloon daal moom préfet nag bu département Mbacké daal jël ab dogal boobee daal ngir itam nag gën a aar kaaraange askan wi, daal di jël dogal nag daal di daal rek la nga xamante ni moom moo di immeuble boobee ndax nga xamante nag démb ki samedi bi daal nañ koy daaneel. Mbokk yi, xibaaru tey bi rek dañ koy tëjee rek ak lu doy waar la nga xamante ni daal mi ngi xew fële nga xamante ni moom moo di ca Njaayeen Mbëlëb, di ab village bu nga xamante ni daal mu ngi ci commune bu Mbëlëb ci département bu Mbirkilaar. Neen daal démb nag ka nga xamante ni sax moom moo di chef de village ba di ki turu Mot Njaay, moom daal moom moo itam nag daal di nag gis daal ay nit yu nga xamante ne nag ñoo ñee dee leen rek lañ def moo daal jàpp rek ñaari mbaam àll yu nga xamante ne daal dañ leen daal di jël rendi leen nag fees leen bàyyi fa la nga xamante ne nag moom moo di bopp ba ak tànk ba. Yàpp mbaam yi nag neen sax dañ ko daal di jël yóbbu ko, kenn xamul fa lañ ko daal di jëmalee. Mu nekk daal acte bu nga xamante ne nag jamono bi dafay tey xel ci jamono bu nga xamante ne sax yenn saa dañuy jàpp nag ay nit yu bëree bëri yu nga xamante ne nag dañuy dugg rek ci mbirum jaayum yàpp te sax duñu xam yàpp lan la. Loolu daal moo war nag moom mi nga xamante ni moom moo di chef de village bi daal di sàkku rek yoon def liggéeyam ngir teg loxo ña nga xamante ni ñoom ñoo def ñaawteef boobee ne. Mbokk yi, lu ci mën ci am lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yoo nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Am nañ mbégte kontante nees tut ñëw ak yéen mbokk yi ci seen fait divers du jour. Kuy amati ren mbégte ak kontante rek ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci seen fait divers du jour yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel ngir yéen itam ngeen xam mbir mi nu mu demee ak fan la ponk mi toll. Tey nag dañuy ñëw ak yéen ci benn mbir bu nga xamante ni mi ngi xew ca diwaanu Caajaay, ñeel benn xale bu góor bu nga xamante ni ab élève la, mi ngi doon jàngee ci lycée bu Caajaay, toll ci 23 at, di wékki turu Afay. Afay moomu nag doon waajal rek examen bii di baccalauréat, te nag xam ngeen ni nag bac mooy examen bi gën a siiw ci réew mi, waaye tamit mooy diplôme bi nga xamante ni daal ñu bari daf leen teg stress, sonn ci ngir bëgg ko am. Moom nag nee nañu mi ngi nekkoon en classe de terminale foofee ne ci lycée bu Caajaay, waaye daal kooku daal li mu jël dogaret moo di yemale fi ay fanam, donte sax bakkanam rotul. Loolu nag mu nekk daal benn acte bu nga xamante ni bett na ko moom ci boppam, waaye tamit bett na ña nga xamante ni ñoom la nekkal, ndax atum 2025 bii la waroon ànd ak ay moromam jongante ngir itam nag wut diplôme baccalauréat boobu. Waaye daal moom gannaaw ay at yu nga xamante ni jàng na ko, gannaaw ay at yu nga xamante ni mi ngi ko doon jàng di sàkku xam-xam, Rien que rek ngir préparer la nga xamante ni moom moo di examen baccalauréat boobee ne. Waaye nag malheureusement benn mbir dong daal di koy gàllankoor, mu di mbirum extrait de naissance. Ndax nag moom dañ koo xamal ni rek kayitam baaxul, maanaam extrait de naissance bi mu yor baaxul. Loolu nag nekk daal lu nga xamante ni tey jii moo ko daal di affecté, ndax ni mu nekkandoo woon ak ay moroomam di jàng di préparer examen bi comme ñëpp. Waaye daal neen daal loolu dañoo xëy ne ko daal sa kayit baaxul, kon nag yow mënoo def la nga xamante ni moom moo di baccalauréat boobu. Aljuma yem ak 27 ci weeru juin, ay élèves yu bëree bëri yu nga xamante ni daal ñu ngi foofu, képp daal ku ci amoon jafeñ-jafeñ ci sa itam nag kayit juddu, wax nañ la ko, xamal ne daal yow doo mën a bokk ci lii di examen bi. Xam nga boo doon jàng di waaj examen bac, mu wóor li leen ko yow da nga war a def bac bi, nga xëy ñu ne la doo ko def nag, loolu day naqari sa biir xol. Mu wàcc gis ay moroomam ñi kontaan naan ñoom maanaam seen kayit baax na, war a dem jongante ji ngir am examen boobu di examen baccalauréat bi. Malheureusement nag moom daal di ñibbi si këram. Mbir mi jàpp ko, mu xalaat ni moom daal ab extrait de naissance bu nga xamante ne nag dañ ko daal di contesté, ndax neen daal kayit boobu baaxul, waral loolu tey jii nii moo ko nar a xañ la nga xamante ni moom moo jëm ci examen, mu am lu ko metti. Kon moom dèjà moom am na bunt bu nga xamante ni tëju na ci avenir am. Waaye daal mu xaar ba ginnaaw tisbaar mu ñëw ñibbi si këram. Seen waa kër nekkoon di ko xaar añ, waaye daal neen nag mu génn ndànk ne leen suur naa, dugaat ci biir néegam, jooyul, onkul, deful dara. Waaye neen daal dafa jël paaka rek daa di jam boppam ci biir. Neen daal gën gaa gàtt rek 10 jam-jam jam na ko boppam ci biir. Waaw, loolu nag dafa mel ni sax ku nga xamante ni daal dafa bëggoon génnee naqar bu nga xamante ni moom moo nekk ci biir xolam. Waaw, ndax moom li mu jàpp rek moo di naqar boobu daal naqar rek la ko mën a fajee. Par la suite naqar boobu nag ndeysaan mbokk yi dem ba jàpp ko. Ginnaaw nag bi mu jëmee ba am nag la nga xamante ni moom moo di lii di maanaam paaka bi ci biir, mu tàngal ndox bu tàng jër, ne encore mu jël lamset bëgg xotti la nga xamante ni nag moom moo di putam ngir rek bëgg a xaru moom xale bu góor bi. Ne fàttali naa leen sànq ni que nag moom leen rek moo ko tënk moo di këyit judd bu nga xamante ni moo ko waroon permettre mu def examen. Noonu neen daal kenn ci ay mbokkam rek moo ñëw gis mi daal di yuuxu, yuuxoo yi commencé. Waaw, yuuxoo yi commencé. Nee nañ daal noonu nag la daal di yeewee waa kër gi ci benn instant, ñoom ñëpp daal di ñëw jàpp xale bu góor bi yóbbu ko fële nga xamante ni moom moo di ca urgence ngir ret xeex diggante dund ak dee. Ba sax jamono bii ma leen di wax ni moom mi ngi ci diggante dund ak dee. Waaw, lu ci mënti am nag ña nga xamante ni ñoom ñooy fajkat yi nekk foofu ci centre santé bu Caajaay, fexe nañ daal ba def itam nag la nga xamante ni moom moo di premier soins yi. Waaye daal dañoo xam ni que nag ñoom mbir mi ëpp na seen loxo ba tax ñu yóbbu ko fële ci l'hôpital Thierno Mouhamadul Mansour Barro bu Mbuur ngir nag àggale fa la nga xamante ni moom moo di paj mi. Waaye daal jamono bii may wax ak yéen moom xale bu góor bi mi ngi ci diggante dund ak dee. Xamuñu nag lan mooy xew suba, waaye daal instant bii ñuy wax ak yéen daal mbir mi metti na lool. Waaw, ci noonu nag lañu commencé def encore ay enquête, laaj xale bu góor bi lan moo ko war a pousser tey jii ba mu def lii. Bi ñu remonté nag peut-être ñenn ci ay xaritam ñëwaat ne kat moom kat xale bu góor bi démb dañ ko yëgaloon ni que kat daanaka du def examen baccalauréat, ndaxte kat moom mii di xale bu góor bi daal dafa daal di itam nag am jafe-jafe ci kayitam juddu, maanaam daal extrait de naissance am dañ ko daal di rejeté ndax conforme wul. Loolu nag ay xaritam neen daal moom depuis biñ ko waxee daal gisoon nañu benn changement bu nga xamante ni moom moo nekk ci moom. Waaw, benn changement bu nga xamante ni daal moom moo nekkoon ci moom. Lu ci mënti am nag Loolu nag moom commencé nañ ko def ay recoupement ngir am ay leeral ca la nga xamante ni moom moo jëm ci mbir moomu. Enquête bi itam daal di confirmer ni que ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di autorité administrative bu lycée bi daal d'accord nañu maanaam ay élèves yu bëree bëri, maanaam daal ñeel la nga xamante ni nag moom moo jëm ci mbirum extrait de naissance. Neen daal nag moom itam ci noonu lañ ko xamante ni que nag munoo def la nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum bac bi daal mën a goo ko def ndax sa extrait baaxul. Te nag itam ñoom seede nañ ko xale boobu xale bu amoon itam nag engagement la, daawul daw jàng, daraan xëy heure wàcc heure, engagé wu, bokkoon daal ci nag itam nag élèves yu nga xamante ni tey jii kat ñoom ñoo gënoon itam nag sawar ci li nga xamante ni moom moo di jàng bi, di xaar rek bisu bac ñoo mu dem defi am ngir nag mën a àggali la nga xamante ni moom moo jëm ci étude supérieure am. Waaye daal mbokk yi, malheureusement bi nouvelle bi ñëwee daal moom mi nga xamante ni moom moo di waa ji loolu la mujjee def. Waaye tamit nag mu nekk itam nag benn xol bu jeex ca ña nga xamante ni ñoom ñoo yor administration lycée boobu muy jàngee, ndax ñoom itam biñ leen waxee ni daal élève boobu daa bëggoon itam nag yamale foofu ay fanam daal, ñoom ñëpp dañoo am lu leen bett, ndax daal neeñ nag mosuñoo gis ab signe bu nga xamante ni daal signe de violence la wala signe bu élève bu incorrect ci jëmm jooju nga xamante ni tey jii kat moo bëggoon yemale fi ay fanam. Ci noonu nag loolu moo daal di jëm ca la nga xamante ni nag moom moo jëm situation boobu. Waaye daal ñoom ñëpp seede nañ ni que xale bu am jom la, xale buy wàcc heure la, xale buy xëy heure la. Waaye di ci mënti am daal nag neen sax moom daal jamono bii mbir mi mi ngi gën a critique, cas bi mi ngi gën a doy waar ci moom, ndax daal nee nañ nag mi ngi fële nga xamante ni moo di ci hôpital di xeex diggante dund ak dee. Waaye nag lu ci mënti am, parents yi itam nag ñoom jàpp ni daal yu mel noonu bu amee, est-ce que gënul woon tamit ñu wax ko ña nga xamante ni ñoom ñooy ay parents am, ñu xool ni nga koy gérer itam nag, xool ban anam la ñuy préparer lii di examen yi, ba bu ko defee daal ëllëg ci biir bu dee xale bi ay kayitam baaxul ñu xool ni ñu koy régler. Waaye daal waruñoo xaar nag ba dernier moment élève bi di jàll def sixième, cinquième, quatrième, troisième, seconde, premier ba terminal, kooku musul am jafe-jafe yooyu mu ci jàll, ñu xëy un bon jour ne ko kat yow mii nii sa këyit yi nga yor baaxul. Kon nag itam nag neen daal d'une part est-ce que ni ñu war a toppatoowee parcours xale yi ci jàng bi, ni ñu war a itam nag dafay engagement ci itam nag itam la nga xamante ni moo di encadrement xale yi, est-ce que loolu mi ngi am? Ndax tey jii ñoom parents yi daal benn naqare dañu am seen doom ji nga xamante ne tey jii mi ngi ci diggante dund ak dee, te sax ñoom amatuñ ci yaakaar, ndax buñ ko teeloon wax ni que kat ay kayitam baaxul du xool beneen yoon bu mu jaar ngir régler lii. Waaye ñu xëy tey un bon jour ne xale bi kat say kayit baaxul à quelques jours de l'examen du baccalauréat, loolu na peut-être daal mën na ko def choc ba tey jii daal mbir mi daal di am. Waaye nag man nag sama itam gis-gis rek mooy daal nit ki rek ak lu mën ci am daal nga xam ni rek am na loo xamante ni àdduna bi lañ koy bàyyi, peut-être dafa gënul ci yow, loolu daal lañ ko jàppee. Waaye nag nit itam waroo yàqamti, ndax nag dañu naan Yàlla lu mu tegagul sa loxo rek dafa jotagul, amaana bu jotee daal loolee dinga ci daal di génn. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour. Waaye nag mbokk yi, bala ñoo daaneel faaw ñu nuyu leen di ñëpp foo waay nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ziar leen bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen ànd ngeen bis bu nekk rek mbokk yi. Noonu nag la ñuy nuyoo yaay émission bi ak yaa su koy Juuf, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam moom ak mbooleem njabootam yi nga xamante ni dañuy bàyyi xel bis bu nekk, macha allah. Nuyu Alaaj Cheikh Thiam depuis Italie, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam moom itam. Waaye tamit nuyu bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, di ko ziar bu baax a baax, macha allah. Ah, nuyu itam bu baax a baax sama yaay bopp Adja Mada Diop, di ko ziar bu baax a baax, di ko ndokkeel moom itam ak itam nag ay doom yëpp nag, di ndokkeel Adja Aji Yama nga xam te nag moom bi mu jugee ci raw di yonent bi yàggul, di ko ziar bu baax a baax moom itam. Nuyu itam bu baax a baax nag itam nag ay sodokan sama jigéen bopp borom kër yaa Xadi Events, nga xam ne nag mi ngi def liggéey bu am solo ci événement yi nga xamante ne nag ñoom ñooy am ci biir réew mi, ci mbirum décoration ak mbirum tamit service traiteur, mu nekk nag ko am taxawaay, macha allah. Waaye nag mbokk yi, nuyu itam nag bu baax a baax sama jigéen bopp Ajaratu Adama Gaye nekk ci diwaan Espagne, moom itam di ko ziar bu baax a baax mbokk yi, di ko ziar bu baax a baax, macha allah. Waaye nag mbokk itam nag noonu nag itam nag la ñuy nuyu bu baax a baax sama jigéen bopp Jaata Clarisse, ziar ko moom itam, jox ko wàccuwaayam ak njabootam yëpp, macha allah. Sama jarbaat yi.
Nuyu nañ leen bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Alaaji Ibrahima Gueye bëgg Fàllu, sama xarit bopp, moom itam di ko ziar bu baax a baax, taxawaayam yàlla na ko yàlla sàmm, moom itam di ko ziar bu wér, macha allah. Alaaji Abdou Mbaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Ah, Abdou Khadir Cissé maa ngi koy ziar. Souleymane Camara fidèle internet ci émission bi, di ko ziar bu baax a baax, macha allah. Abdou Khafour Diouf moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Abdoulaye Seck Nimzaat ñu ngi koy nuyu. Ah, Abdoulaye Diop Italie moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdoulaye Ndiaye Italie maa ngi koy ziar. Adeline Diatta suñu yaay bopp moom itam ñu ngi koy ziar. Adja Fari Ndiaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Adja Ndeye Kodou Ndiaye moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Fatick. Adja Ndeye Kodou Diagne, ah, nuyu itam bu baax a baax Adja Wuri Fofana sama maamu bopp moom itam depuis Padoa, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Maam booy di la ñaanal Adja Wuri Fofana, yàlla na yàlla guddal fan wi, yàlla na yàlla sàmm, ndax nag moom nag xam naa ni sax kon nag moom comme que nag émission bi am na yaay, xam naa nag kon moom mooy maamu émission bi, ndax nag ndeysaan bi ma wooyee démb xaw ma barki dama kontaan lool, xam ni kii ak tolluwaayam, waaye daal pas-pas bi mu wane ki déglu ñu. Kon nag maam booy ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax a baax, yàlla na yàlla guddal sa fan, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Aliou Diallo Risator moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Sama nijaay Ali Thiam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Amady Karaso maa ngi koy ziar, ah, maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Amadou Demba Ndiaye Sokone maa ngi koy ziar bu baax a baax. Oustaz Babacar moom itam depuis Ngaye Mékhé maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Ah, Ahmed Ba moom itam depuis Ngaparou maa ngi koy ziar. Amina Salma Dieng, Aminata Dieng depuis Maroc maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Ah, ak itam nag Modou Mbaye moom itam di xaritam, ah, ak Souleymane Guissé depuis Maroc. Ana Afia moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, ñu itam bu baax a baax soxna Awa Huna Siru maa ngi koy ziar bu baax a baax. Babacar Diop moom itam ñu ngi koy nuyu di ko kontaane bu baax a baax. Babacar Seck États-Unis maa ngi koy ziar. Bilal Sey Bargny maa ngi koy ziar bu baax a baax. Boubacar Diallo moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Boubacar Sow moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Soxna Ndeye Diallo moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Ahmad Tidiane Faye maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Omar Fall Mbour maa ngi koy nuyu. Chérif Alhassane Salman Haydara moom itam nekk ci États-Unis ci Ohio moom itam di ko bégee bu baax a baax, macha allah. Cheikh Talibou Yemane maa ngi koy ziar. Nuyu itam bu baax a baax Kumba Diop borom Nord Foire maa ngi koy ziar bu baax a baax. Kumba Kan maa ngi lay ziar. Jaawo Barcelona nga xam te nag mbokk yi kooku nag na ma ko ñëpp ñaanalal, ndax nag ko am taxawaay la, macha allah, di ko ziar bu wér, macha allah. Jaawo Barcelona mi juurimama no feewi, mi salminimama ane gondiɓe ma foof, macha allah, mi salminima no feewi. Ah, Dieynaba Mbaalo moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, nuyu itam bu baax a baax Jibril Meng ca Daara maa ngi koy ziar. El Hadj Mamadou Soumaré maa ngi koy ziar. Moussa Faye maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax depuis Dakar di jàngale ca Kédougou. Ah, El Hadj Kayre maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Elimane Sarr di sama goro bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, Fat Bintou Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ibou Sow Espagne moom itam maa ngi koy ziar bu baax, macha allah. Moom nag sant bi rek moo ko yàq, macha allah, waaye ñu ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Ibrahima Mbodj Suisse moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ibrahima Thiam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Ibrahima Diop Espagne maa ngi koy ziar. Idrissa Lo maa ngi koy ziar. Ah, Ismaïla Tall Rosso moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Marama doomu Ndey Ndiaye Monaco ak yaayam Ndey Ndiaye Monaco, yéen ñëpp macha allah maa ngi leen di ziar bu wér. Ah, soxna Maam Jaara Bousso borom Canada itam borom taxawaay, macha allah, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Malick Sène borom Taset maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mama Aïcha Ba Pout moom itam misal mi maam no fi, macha allah, ak soxna Maymuna moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, mama Yacine Guèye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah, borom Tëngéej. Ah, Maam Jaara Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Maroc. Ah, nuyu itam bu baax a baax Mansour Ndion Ndion Kaana Maodo Anne, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Madame Fall yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Soxna Marika maa ngi lay ziar, macha allah, jërëjëf, maa ngi lay ziar bu wér. Massar Dieng sama waa ji moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax, macha allah. Mbay Jaase maa ngi lay ziar. Xaj Mbay Ndaw yow itam maa ngi lay bëgg bu wér. Adja Ndeye Khady Diop Koungheul maa ngi koy ziar. Modou Habib Seck maa ngi lay ziar bu wér. Modou Samb, Modou Samb, Mor Diop moom itam depuis Portugal maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mohamed Sarr ñàkkul maa ngi koy ziar. Xaaj Moussa Dia Kidira di itam nag ku fa am taxawaay lool, di fa itam nag yëngu ci mbirum commerce. Kon daal yéen ñi nga xamante ni am ngeen lu ngeen bëgg ca Kidira, bu ngeen laajtee Moussa Dia seen itam nag njëg ci moom daal, bu ngeen demee ngeen ko rek man ci revue de presse bi laa bokk rek, dina leen bàyyi xel, macha allah, dina leen wàññi. Te nag moom lu baax lay jaay, lu am njëriñ, macha allah, di dimbali askan wi ci itam nag, macha allah, lu am solo lool nag, nekk lu baax lool. Kon nag moom Xaaj Moussa Dia maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Moustapha Mbaye depuis Dakar maa ngi koy ziar. Ndeye Badiane Vélingara maa ngi koy nuyu. Ah, Ndeye Ndiaye Monaco, ah, Ndiasse Meng moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Omar Ndiaye depuis Mbour maa ngi koy ziar. Omar Sy depuis Côte d'Ivoire. Soxna Oumou Sy moom itam sama jigéen bopp maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Ousmane Sow Allemagne maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Pape Gora Sey borom Kees maa ngi koy ziar. Pape Sène sama waa ji borom Espagne maa ngi lay ziar bu baax a baax. Sada Sarr maa ngi lay ziar. Salimata Baro yooyu itam maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Ah, sëñ Badou Sylla Kaffrine moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Serigne Dame Sylla moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Mbacke moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Ah, nuyu itam bu baax a baax nag Souleymane Guissé Maa ngi koy bëgg bu baax ca Thiané Seck, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Thierno Seydou Nourou Kane, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko baax, di ko am taxawaay, nekk ci diwaan Ouest Foire, moom itam ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu wér, macha Allah. Noonu itam nag la ñuy nuyoo sama waa ji sëñ Abdou Salam Sarr, borom tegtal ak jàmm, moom itam gis nañ taxawaay bi nga xam te ne itam nag mu ngi ko def ci biir réew mi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax nag mbokk yi kii di Saltige Mbay Joon, moom itam di ko am taxawaay, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Jaaretu daat sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Waalo. Ah, nuyu itam nag bu baax a baax waa Ciloñ, ñoom itam ndeysaan yenn saa yi damay gis seen ay commentaire, di leen nuyu bu baax a baax, macha Allah. Di itam nag ndokkeel bu baax a baax nag itam nag sama yaay Aminata Diop depuis Maroc, astafurlah, depuis Paris, maa ngi koy ziar, macha Allah. Xam naa damaa naanagul café moo tax. Depuis Paris maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Aïssatou Sy depuis Lyon, maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Sama papa Kébin Massé, maa ngi lay ziar. Ami Mballo borom kër yi, maa ngi lay ziar bu baax, jërëjëf. Pape Diaga, yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, merci beaucoup. Aussi Ousmane Dramé, merci beaucoup, yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ali Thiam sama nijaay bopp, maa ngi lay ziar. Tali Baro, yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ah, nuyu itam bu baax a baax Mbay Ndaw, Salamata Baro, yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Ah, nuyu itam bu baax a baax Maguette Niang borom kër yi, yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Lamine Ndiaye sama waa ji, ziar naa la bu baax a baax, macha Allah. Dior Fall Ndiaye depuis Louga, maa ngi koy ziar bu baax. Mansour Ndione Ndione Kaana sama waa ji, ziar naa la bu baax, macha Allah. Abdoulaye Diédhiou, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Matar Sarr sama fidèle internet, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu tamit Hadj Malick Dia sama soppe bopp, moom itam depuis Suède. Waaye nag tey moom spécialement damay nuyu sama jigéen bopp nag, madame Dia, di soxna Arab, madame Dia, yaay suñu Babacar, moom itam ci diwaanu Suède, ndax nag itam nag moom daf ñuy bàyyi xel bis bu nekk. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ndokkeel, di ko kontaane bu baax a baax, ne ko nag mu ziyaaral mu bu baax a baax sama sëriñ boobu di suñu Babacar mu ndaw ak Adama, macha Allah, di ko souhaiter joyeux anniversaire moom suñu Babacar par itam nag anticipation, wala di ko jéggalu ci retard bi, macha Allah. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante mbokk yi, di leen itam nag fàttali rek mbokk yi nag la nga xamante ne nag moom moo jëm ci ndimbal li ñu waroon yóbbul soxna si di Ndeye Amy Sène tey, incha Allah ci dimanche bi war nañ ko yóbbu, mu di 800 000 yi nga xamante ne daal yéen a boole seen dërëm ak seen ñaar dërëm dimbalee ko ko ngir mu dem faju ji itam. Mbokk yi daal tey incha Allahu taala bu Yàlla defee jàmm rek daañu fa dem yóbbul ko ko ba itam nag bu Yàlla defee jàmm rek itam incha Allah mbokk yi luñ fa jëlee dinañ leen ko tegal ngeen déglu ko nag, mu nekk compte rendu bi nga xamante ni yéen a ko def. Waaye daal mbokk yi nag, juste pour vous rappeler que boobu ba léegi am na ñuy woote di féliciter, déedéet mbokk yi, lii ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ku nekk daal jàppal ni lii yaa tax mu mat. Ñun wax dëgg fa Yàlla, Yàlla rek moo tax ñu koy def, defuñu ko ngir ñu ñuy woo di ñu féliciter, ndax dañoo jàpp ni rek nit ku nekk ca la nga nekk rek ca ngay jaamu Yàlla. Waaw, ca ngay jaamu Yàlla. Kon lii ñun suñu devoir la, ndax nag la nga xamante ni daal moo waroon benn nit ñëpp def ko. Kon nag yéen a am jaaraama bi, ñun amaana ñun suñu kàddu rek lañ ko dugal, wala itam sax itam nag suñu itam dërëm ak ñaar dërëm rek lañ ko dugal. Waaye daal liggéey bi yéen la mbokk yi, am nañ mbégte kontaante, jaajëfal bu baax a baax nag kilifa kër gi di Seylatir nag nga xam te nag moom itam liggéey bi moo ci jàpp, dañu conseil, dañu xelal, di dugal moom itam dooleem ngir nag mu mën a réussir, macha Allah. Mbokk yi, am nañ mbégte kontaante. Kon daal woy leen di envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 ngir ànd ak ñun ca la nga xam te ni daal mbokk yi moom moo di seen fait divers du jour. Mbokk yi, am nañ mbégte kontaante, ba suba ak jàmm incha Allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.